Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko, ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ba ma ñamee lii daal, tubaarikàlla, du gisoo temps yi nii ni ma cekkati ko kiloot laa def, réew mi yëngu. Ok, samay cuisse génn, samay hanche génn, mën naa yi biir di nekk ci sama joie de vivre. Léegi lii nii lan moo ko dàq? Est-ce que man kenn dina ma yàqal lii? Jóge samay vacances, son nekk ci sama bopp. Àdduna yàggul te Yàllaa ko moom. Ku la jàmmalul nga jàmm sa bopp, jàmmal sa bopp, macha Allah. Ok, ah vraiment, wax dëgg Yàlla, Rox léegi sa Rox la classe, high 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 level. Level bi léegi dafa yéeg. Ay saagalanteeg cottalanteeg yooyu, man des fois sax je vois mes archives, j'ai dit est-ce que man yii laa doon def? Parce que ça me rend dingue, ça me rend dingue. Ah waaw, non, niveau bi dafa yéeg nag. Ah tubaarikàlla nag. Waaw, mu ngi noonu ak maturité bi. Àdduna noonu la, nit ku nekk da ngay nekk ci yenn yoo xam ne da ngay dem ba da ngay xam ne lii amul sens. Ta Samba kan, sama yaay ji, maa ngi lay nuyu. Waaw, bu ma nekkee ci TikTok bi, nit ñi bëgg ma, ay kilifa di ma seetaan. Waaw, am na yoo xamante ne waratul a génn sama gémmiñ, rafetatul, ñi koy seetaan di ko dégg sax rafetul. Waaw, mu ngi nii, tubaarikàlla. Toogaay Ayda Njaay Badaloo rek laa toogee ci TikTok bi. Waaw, toogaay suñu yaay jooju Ayda Njaay Badaloo rek laa toogee ci digg réew mi. Lu ma mënta apporter fii, duma laal, duma cof. Pub yu baax yi ci digg réew mi, man mii man maa koy def. Amal sa produit wi kenn jëndul nga xool. Waaw, Mami Babacar nag, man maa jël sama initiative ne ko tubaarikàlla, sa produit yi te réew mi xamuñu ko di ko laam-laamee. Man dama bëgg xale yi xam ne Mami Babacar li muy jaay du ay faux. Preuve ça appuie. Boo jëndee benn gamme, boo gisul preuve, bul ñëwaat. Waaw, ànduma ak benn xale bu perte, ànduma ak benn xale buy laal deuxième choix, ànduma ak xale buy togg ay dob tubaarikàlla néoprosonzel, ànduma ak xale buy togg dop kii nii ñoom rek ak dop style, ànduma ak benn xale buy laax gana. Déedéet, Mami Babacar bu laaxoon gana nii ak dop style dootu ko defati. Ay bal laay wax. Waaye tubaarikàlla, ay produit bio la, bio. Sama yaram wi naay billaahi, sama loxo yi jekk, ma yor teint bu mel ni jàmm. Preuve rek, xale bu am preuve daal. Pib yi nag nekkul ne damay topp xaalis bi, qualité. Damay ñam ba pare, diwu ba pare, bu dee lu ñu war a takk ma xool ba pare, ba xam preuve, ba am ci lu ma leer, parce que yebee ma noonu sénégalais yi. Rox ku ne xam na ne nekkul n'importe qui, te man damaa bëgg lu baax, damay sol lu baax, macha Allah. Yaa ngi dégg, bëgg sama bopp, bëgg sama yaram. Kon nag xaalis du ma jara wala dara ma ñëw rek ñëw di imposer nit ñi. Pour Mami Babacar nii, bu leen ci am benn t'inquiète. Boo jëndee ni da ngay gis preuve, parce que man essayé naa ba pare. Waaw, léegi buñ jàllee ci loolu, kii naan Maam Ndiaye ngay gaaruwaale, yow nag yabaate nga. Maam Ndiaye di jaay xeesal di sama raq. Waa léegi man loolu, ah xola dulkatu saytaane Ndiaye fi mu toll sama lang ak maam, kooku sama rakk la, c'est la pékinité. Waaw, kooku sama rakk la, c'est la pékinité. Maam Ndiaye dafa jaay dop style. Maam li muy jaay baax na de. Est-ce que dangaa mës a gis kenn ñëw taxaw ne ko yaa tax ma cere wala yow yaa tax ma kii xeesal? Kay question de choix la, ñi bëgg xeesal nañ dem xeesal. Ah mais tam am naa droit ne man j'aime pas tubaarikàlla xeesal. Loolu bu mawti sax wàccoon loolu noonu dara du ko dindi. Man du ma naafiq, du ma hypocrite. Da ngeen a saytaane, ku nekk ca la ngay jaay. Kii teint noir lay jaay, maam xeesal lay jaay, ak ñeneen ak ñeneen, ay ñoom tutu asoog joojo bokkuñu sax géem. Ngeen saytaane noonu. Maam li muy jaay, ñi bëgg xeesal nañ dem jënd xeesal. Xeesal kenn du ko interdit. Ñi bëggul xeesal kay nañ song Mami Babacar. Luy problème bi? Ah bàyyi leen saytaane ak jaxase yooyu noonu dootu fi xewati. Ni ngeen doon def noonu di ruutale nit ñi di taalante live, loolu mënta nekk. Kooku c'est ma sœur. Waaw, comme na ma ko waxee woon rek, su ma amee lu ma koy wax du TikTok bii laay toog, dama koy woo bu am su fekkee mënta jël, ma yónnee ko sama message, wax ko li ma koy wax, parce que ñoo bokk suñu Pikine. Bàyyi leen saytaane ak naafiq.
Ah waaw, mu ngi noonu. Maam di liggéey, may liggéey. Ndaa yéen da ngeen a neex. Man mi yor sama plateforme buy maam, des fois sax mu xaw a liggéey ba mu yàgg, xaw a tàmbal ay pubam, bu yoree jël daal di yóbbu ci njabootam mu neex. Rox di liggéey, ngeen naan ngeen koy tuddal maam. Bu leen tey ngeen maa bañ a yëngal. Ah, dama jooy. Ah, man dama jaxasoo. Ah waaw, mu ngi noonu. Réew mi ñu jël nii bëgg koo jaxase rek, jël réew mi bëgg koo dëbb ne kenn du nekk ci jàmm. Mbaa xam nga ne sama vacances yi ma vacances nii dem Tunisie daa yëngal réew mi. Mbaa xam ngeen ne réew mi dafa yëngu. Sama felaale gi Tunisie gi ma dëbb sàjj, réew mi yëngu na. Fi mu toll ñëpp a génn, pàkk aan ubbi nañ ko, mbott yi génn nañ, girafe yi génn nañ, kii yi génn nañ, mbaam xuux yi génn nañ, golo yi génn nañ, ñëpp a génn jooy ba wadd. Barki Sëriñ Tuuba Mbàkke, waaw, mën a yëngal doomu raam laa def ba mu baax. Ah, ko defee nag da ngay gis panel yi day tàkkandoo. Ah, tu es le meilleur. Ah waaw waaw, jooy ba dagg ba pare nag. Tunisie ay contrat ma fay xaar de. Waaw wow, ay contrat yu mag ak ma fay xaar. Incha Allah bientôt rek di ngeen ma gisaat Tunisie ci yeneen ak yeneen, parce que wax dëgg Yàlla vacances bi réccu ma ko. Waa Tunisie macha Allah, contrat yaa ngi ma fay xaar. Waa Maroc tamit am na ñu may woo, ay dentiste ñu ngi may woo foofu. Même Turquie sax bientôt. Ah, léegi réew mi foofu la toll. Même Turquie contrat yi mu ngi ma fay ci xaar. Kii nee na ndax chirurgie nga? Ah, yow man heure, yow man tubaarikàlla, heure bu ma chirurgie tubaarikàlla réew mi day daanu, réew mi day daanu de. Ma jox ko Yaya Jammeh mu yóbbaale ko Guinée équatoriale. Lu ma bëgg a def mbindeef mënuma koo teree bañ a def. Ma ci Yàlla xiiroon ni ba may toog di ko def, ngeen xam ne lépp dëgg la. Maa ngi nii, maa gën a tàpp tubaarikàlla aplakali, defuma dara, maa ngi nii toog. Waaye léegi chirurgie di nga ko def di baara mbay, war a cëppi cëppi, war a liggéey ginnaaw suba, loolu noonu dafa mën a ne. Chirurgie ñu ko def ba pare dañuy lemu de, dañuy mel ni xaru tabaski, dañ naan yomb, dañuy mel ni mbote. Dégg naa boo ko defee sa cër yëpp ay bañ balaa ngaa nekkaat nii sax ba toog. Waaw, may wax dëgg de. Waaw, man moo ma jaaxal loolu. Kon ban genre chirurgie la? Ah, dama wax dëgg, def ko tey baara mbay, suba nga dem liggéeyi. Waaw, man wax dëgg Yàlla yonent bi, sama yaram aw ma dara lu ma ci yokk wala lu may wàññi, parce que je suis une très belle femme après accouchement de deux enfants. Waaw, man taay bu rafet laa yor. Ñi ngay gis ñu may xas nii ñëpp, da nga ciy gis kenn daal ci def kilo taxaw. Man ñi may xas dañuy làqatu ci ay caméra di ma taxaw. Da ngeen leen a mës a gis nii ñu def kilo nii taxaw, ngeen gis seen physique. Man xas ma yomb na de, waaye assumé moo jafe. Ah, dama lay wax rek. Ah, ñi may xas boobu ba tey maa ngi leen di defiyee di. Da nga cee gis ku la solal tubéy nii sax, pantalon taxaw nii, nga gis catul kiyam. Ah, dama leen a laaj rek, ñiy toog di ma xas nii dans le noir, dama leen a défier. Da ngeen cee gis kenn nii ku jóg taxaw nii nga gis physique am nii? Jamais de la vie. Waaw, mu ngi noonu. Te pourtant nag ñoom ñooñu noonu di ma xas, ñu ngi xool secret bi. Même Allemagne ñu ngi lëñ bët ay collagène pour bëgg a xam rek secret Rox. Nee naa leen man aw ma ko ma bañ, man ay fans refoulé laa am. Bamba Electro sama waa ji. Man damaa gëm sama bopp, man je suis fière de moi, man je ne suis pas complexée. Vacances yi tubaarikàlla, bu du woon sama doom yi ma won leen sama deux pièces. Deux pièces laa def, piscine ba daanu, lu waay doon def bàyyi ko, ma def sama deux pièces. Waaw, noir laa diigal ca ëllëg sama laal orange Calvin Klein, piscine bi di daanu. Waaw, laal rek tubaarikàlla sama ñaari seen yu ndaw, jaagar jaagar yi lan zeze cun Demba Yaasin Sagor mignon a ngi noonu sama waa ji lëmbal ji samedi la. Luy problème bi? Xam nga assumé yomb, xam nga toog sa ginnaaw caméra di xas Rox te yow assumé woo, xam nga loolu nag moom daa metti jamono ji nag.
Ku ma fi génnati pour xas ma, da ngay taxaw. Damaa bëgg ku ñëwati rek di xas Rox naan dangaa ñaaw ak nen ak nii, nee leen ko moom na génn def kilot ñu gis ko ba pare. Lii daal laa bëggay dégg ci commentaire yi di ko gis. Ku génn Rox nangam, nee leen ko yow génnal nga def li Rox def. Parce que damaa woote sama challenge kilot, ma wét ci lool. Benn benn laa ci gis. Ah, man dama jaxasoo. Ah, man dama jaxasoo. Ah, vraiment. Rox kay boo koy xas da ngay taxaw nii ñu gis sa taay, gis sa dagg. Waaw, yéen xam ngeen ne tubaarikaala gis ngeen Rox catu tànk ba catu suuf. Waa kay. Ah, waa mu ngi noonu. Secret bi nag ñëpp a koy laaj, sama noonu sax ñu ngi laaj secret bi. Ñu ngi ñëw fii ba tubaarikàlla Allemagne di fi wut ay connaissance naan leen collagène Allemagne bi. Di laaj tubaarikàlla secret bi lan la. Man sama secret lenn la rek. Man sama secret lenn la. Du ma naan boisson gazeuse. Tu vois un peu non? Du ma lekk ceeb bu bari dëwlin. Du ma lekk tam ay yàpp guddi reer tëdd. Du ma na ndox mu bari. Ak sport. Sama sport nag nekkul dugg ci saali takk woog man di wëndeel ay kii, déedéet. Man sama sport damay jékki saari def sama baax rek, xëcc samay doom mel ni fitt mu mbër sànni, dëgg sama tànk yu dëgër, dox plus de 3 kilomètres wi ñeeku ñibbisi. Man noonu laay sporé. Te duma ci ay kilim, aw ma jànq, gisuma ku ma defaral dara, njaxlaf. Bu ma xëccee sama baa ànd ak samay doom, dëgg samay tànk ba ñaq tooy xepp, dox plus de 3 kilomètres wi ñeeku muy 6 kilomètres par jour. Secret bi leeram kenn tasu ko, nekk ci sama bopp. Raxas, nëpp, denc. Waa kay, te dalantew ma ba sama ndong ruus, encaissé wu ma bàngalaaw kii que ce soit. Waaw, ba pare nag nangoo liggéey. Waaw, xam nga liggéey tamit sport la. Boo xëyee nii rek tëdd, xëyoo, puusoo, paasoo, goroo, yattoo, day fënaxal ay yax te day ñaawal forme. Yaram dafa war di tàng, te man damay jël vitamine D muy soleil. Waaw, moo tax xale bu am 20 ans woo, xale bu am 10 ans woo, faalewu ma benn xale. Xale bu taxaw sama kanam dama lay lekk normal. Li ma mën xale yi mënuñu ko. Ay, ma ne ko ci li ma mën xale yi mënuñu ko. Secret bi loolu la rek. Sport, lekk, moytu boisson gazeuse yi, bàyyi tëddante bu bari. Secret bi lii la. Dangay am sa taay, jongama, mel na la saf. Yéen man xam ngeen ne man dara safuma. Waaw. Ba pare nag Yàlla dafa def ne bu ma tëddee damay nelaw ak sama conscience tranquille. Man nga man faale ma ko ma menacé. Man boo yoree sama ndey Njaay Mbay ma ne la téegal ci TikTok bi, aw ma ku may ragal ci TikTok bi. Ku baax ma baax ànd ak yow. Boo foogee ne dag maa rag dama laa ragal wala nga jàpp menace, ma sol sama mbubu caga, sotti ndox tàpp, wax ay bal. Vulgarité bi ba tey mu ngi fi, mais je préfère que je reste en calme parce que tooñu ma kenn. Maa ngi nekk ci li ma war a nekk. Ku bëgg jàmm sama digganteeg yow di nga am jàmm. Ku may provoqué dem ba bëggatoo jàmm ci sama digganteeg yow, ma toog sama ruq jàpp sama ñàmbur. Ah, waxante ke parce que man wax dëgg Yàlla man daal jaxasoo naa ay provocation yi. Nit ku la deful dara nga di ko provoqué nii gratuite. Ah, nañ waxante dëgg nag. Ah, noonu la. Man Fall laa sant te dama baax. Jéeri joor ndeelaay sama maam. Ku baax ci man ma baax ci yow. Ku ma may jàmm ma may la jàmm. Heure boo noppee jël ci sa bopp, régler sa bopp, ma régler sama bopp. Ku foog ne danga may téye chantage wala nga foog ne man aw ma kenn ku ma jomb mën a waxal, parce que man li ma mën, man damaa mën mokkal maîtriser. Man gàcce gi sëlëm ñee sangu ma. Man TikTok bi lu ma fi waay génneel dama naan la maa tey. Kon man je ne marche pas avec les menaces. Aw ma ku may ragal ci TikTok bi, te sama live bi day tàkk tout le temps. Kenn du ma teree taal bañ ba live. Li xew ñëpp di ci débat, et ci laay débat ba mu neex.
Te kaa yi day am, duma bàyyi samay kaa, damay kaa ba mu neex. Sama liibaru mburu laay lu xew ci TikTok bi ma coppati comp daa di tubaari kàlla soos ba mu neex. Lii la. Waaw, mu ngi noonu nag. Mais nag jamono ji yu bari dama koo bàyyi parce que xar day weesu mbote. Te boo demee tubaari kàlla ba nga nekk ak ay xale, dangay wane un bon exemple. Waaw, moo tax instant bi ma toog sama ruq calme, mais calme gi du ragal de. Aw ma ku may xof man ci TikTok bi fii, ma wax leen lii tey ngeen xam ko. Aw ma ku may xof ci TikTok bi. Barki Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, fii ku tàpp mën naa tàpp teg ci table ji, du ma ragal. Te man kenn du ma menacé, sama rab loolu la bañ ay menacé nii, ay boo génnee ma génne ma, dama naan la loo yor kataay di provoqué nit te defu la dara. Nit koo xam ne tudd la, taasu la, séq ak yow jàmm ak salaam, nga xëy rek bëgg koo provoqué, bëgg koo cuq. Man nag Rokhaya laa tudd, sant Fall, du ma tooñ, tooñu ma kenn. Maa ngi kaa samay kaa di def samay live, toog jàpp sama ñàmbur. Ku pare nag pour rëqal ma, ragaluma loolu. Waa kii du julaa julaa.
Baarikàlla ajaratu.
Ah, ajaratu julaa, ñaari xaritu jëkkëram.
Faal njaga yaaram.
Turu Adamo bi ngeen fi mentionné laa bëgg a xam pour lan la. Bu leen fi mentionné benn tur sama live. Adamo jotew ma ak moom. Su amee lu may wax am na sama WhatsApp. Akay ñaari xaritu jëkkëram, yaa ngi ci jàmm?
Mbaa noppaliku nga bu baax?
Noppaliku naa bu baax, maa ngi nii toog.
Di fël-fëlaale sànneeku.
Fël-fëlaale sàjj def lu ma saf, maa ngi nii sama digg kër toog.
Man ko ci nga vacances nag.
Ah waaw, dëgg la. Julaa fi mu toll nii dafa yéeg, xam na ne maa ngi maam fi mu toll damay dévier.
Oui et ignoré, oui et ignoré.
Oui et ignoré bu tànn Samba.
Bu tànn Samba kan, oui et ignoré.
Oui et ignoré, waa dëgg la, mais xam nga boo toogee nii rek jàpp sa ñàmbur, bëgg jàmm ak salaam, jotewoo ak kenn. Man ku ne xam na ne à un moment donné ci TikTok bi fii jotew ma ak kenn. Damaa nekk ci jàmm di kaf ak ñëpp, sekk ak ñëpp jàmm ak salaam, wax dëgg Yàlla yonent bi.
Te looloy wéy.
Waa, sama jàmm ak salaam sekk, mais des fois nag di nga nekk ci jàmm joo xamante ne dañuy foog ne dangay daw wala dangay ragal. Kon baax na nga fàttalikuwaat leen tuuti rek ne ragal nekkul ci yow. Man ragal nekkul ci man.
Doo gor fii, ku fi fàtte doo gor.
Waaw, mu ngi noonu. Man ragal nekkul ci man. Damay joxe cër nag, joxe respect.
Ay lii ma ne ko ci borom maamu dommel yi, borom 33 maamu dommel yi. Nga mën oqal, maîtriser, miin, xam gém gi ni muy demee.
Ah.
Wala yow dalaa fekk ngay nelaw wala nga sàngu te taloo ko.
Barke Serigne Touba.
Bëggante. Tubaarikàlla. Maa ngi nuyu sama ki ngay bëgganteel. Ki tax Nii kenn gisu la.
Tuba waa. Fan yi de tubaarik, ah mu ngi noonu de. Yàlla baax na, béyaa rek. Béyaa rek, dëgg neexul, téye ma ci téléphone bi. Xam nga ne man c'est que xam nga TikTok bi dafa am ñoo xam dañ leen di contrôler, ku mel ni genre mel ni dañ leen a yor kondi waateur pour contrôler. Man TikTok bi amul kenn ku fiy taxaw naan da ngay contrôler Rox ci li mu war a wax ak ci li mu war a def. Lii laa bëgg mu leer te dama bëgg nit ñi xam ko. Man awma chef ci TikTok bi, amul kenn ku fiy taxaw di contrôler Rox ci lii la war a wax ak ci lii wala la war a wax. Ku ma provoqué une heure ma bàyyi la ngay nelaw. Man awma kenn ku may xof nag ci TikTok bi. Ay daw làqu yooyu, foog ne damay daw làqu. Lii bu ma ko defee ak lii ak lii, vainqueur laa, du ma ragal. Ku ma respecté ma respecté la. Waaye nag mbubbu caga ak mbubbu vodka absolu, mbubbu sulaar ak mbubbu gajangeer, tubaari kàlla ak mbujju rëw kooba baraajo tàpp wax ay ba réew mi yëngu, kenn dàquma ko, du ma ragal, ragal nekkul ci man. Lii laa bëgg mu leer rek ñu xam ko, tubaari kàlla, xaw koo toccami koo, xaw koo gallax ndikoo. Waa kay.
Comprendre nañ te yow xam nga fu mu toll nii. Foo dooree ñun dañuy ñëw.
Waa ñu comprendre parce que fi mu toll nii gem bi, ku ne xam na ne gem bi fi mu toll nii dafa salte. Gem bi fi mu toll nii dafa salte. Waaye man Roqee laa tudd, sant Faal. Du ma tudd kenn.
Leer na.
Waaye damay xaar ku ma mentionné sama tur lay xaar. Mais ku toog nii taxaw nii ci el bi nii di wax nii ratatatatata, tontuma kenn parce que man tant que waxoo te tuddoo sama tur, dama naan lii ngay wax moom ma ko.
Waaw.
Waaw, waaye nag ku ma mentionné bu boobaa da nga xam ne li fi nekkoon lu ko gën a pire fi ne. Te bu ma sàllar ñi ko fukki piis sax woddu ma. Xale buy vulgaire ci àdduna man ngay jàppale. Xale buy ñaaw làmmiñ ak kuy mën a wax ay bal TikTok bii, gisuma fi ku ma gën a vulgaire ci lu Yàlla bind. Xanaa man la neex rek ma wàññi léegi nii rek. Waaye te dama bëgg lii nit ñi xam ko. Te xam ne Rox dafa toog ruqam rek. Waaye ragal nekkul ci moom. Même buñ doon saa ma raatale leen lekk. Plus de 5 ans maa ngi toj seen cottu ndey nii benn par benn. Lu ñu ñëw ma raatale. Groupe bu ñu dem ma toj ndeyu foofu. Ku ñu dem indi pour wàllu ma écraser ndeyam.
Faal.
Ci man kenn nii ku ñëw taxaw ma écraser la. Man maa wax nii. Man nag waxuma ku toog naan nana nii nana naa. Roqaya laa tudd, sant Faal. Ku mën rek te ñime sëtu jéeri joor ndee la dootoo ko defati. Bu dee 2 heures dootoo ko defati. Lii laa wax ba leneen ñëw ma jëmbeelu sàjjeeku felaale def lu ma saf.
Ok, archive na ma nga archive.
Kon nag à bon entendeur salut.
Waa kay.
Fan yëpp maa ngi ci sama jaam, maa ngi toog.
Waaro.
Ubbee ko waa ju.
Waaye nga ne sa téléphone yi Mami Babacar.
Mami Babacar a fi jaar. Lii kenn mësu koo gis.
Yee. Tubaarikàlla. Te moo yor soxla batoor mi.
Waa ba pare waa moo tax ma dugal photo bi moo teewu soxna Bateur bi moom moo ko def nii. Macha Allah, xale yi nga xamante ne teint noir la ñu bëgg nii, ñoom Mami Babacar ngay songo soo bëggee teint noir. Te tubaarikàlla pub bi dafa gën a viral. Tunisie gee ay contrat laa fam dama fay demande ni normal. Maroc contrat yaa ngay daanu di tuur. Réew mi dina gën a dak dinañ jooy ba wat.
Ma ne ko ci nga mën mokkal maîtriser sa
Waa te waa Turquie ngi woote. Yaa ngi dégg TikTok bi addi yaak ngoyaan lu ma fi lekk dagan na. Parce que je suis une mère vécue. Man kenn gënumaa vécu man ci TikTok bi. TikTok bi li ma fi daj nit du ko daj. Liñ ma fi taf kenn du ko fi taf doomu aadama. Liñ ma fi yàq nit du ko dégg. Kon nag le moment là, c'est le moment de mange mon Dieu mon
Tonton Youssou Ndour nee na kay focus mu ngi bind ci suuf.
Foofu sax tubaarikàlla man maa ngi ak ñoom incha Allah. Waaw, mu ngi noonu. Waa léegi kay. Waaw, man su ma toogee tubaarikàlla nekk ci TikTok bi di fo ba yëf yi mujj nekk dëgg. Contrat yi di daanu si pays par pays. Rox rox ji mel ni tulleeg màlle. Loolu c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Ku mer da ngay kalaameeg Yàlla parce que wërsëgu jaam Yàlla.
Nee na nga xool commentaire am.
Soko waaw tubaarikàlla sama doom jaa ngi noonu. Suma commentaire bi kan?
Tonton Samba Tonton Samba kan.
Tonton Samba lu mu wax?
Nee na nga xool commentaire am.
Man bàyyi ma, damaa sonn, ay verre la may yónnee.
Mais kii nee na dafa am cas bu urgent, petit fils de Nazareth. Cas benn influenceur bu lekk seen xaalis.
Ah. Na dem. Na dem ci Californie.
Ah waa kon baax na fii.
Mu ngi noonu.
Petit fils dama ca
Liggéey moo sama waa ji. Demal ci Kali.
Dañuy bëggante, dañuy bëggante.
Bàyyi naa lijjanti xaalisu jàmbur nga jël sa xaalis. Kali nag tegal na leen ay tarif. Demal foofu nga fay, boo demee mu dénoncé la. Waaw kay.
Tarifu lan?
Ah, Kali léegi ay tarifam la teg de. Ñu lekk.
Waaye nag Kali nag temps yi boona nag.
Ah, Kali kay temps yi moom dafa croustillant.
Ah, gisoon nag nga kii waaye yee fàtte naa fan yi dañuy bëggante.
Non, baax na, je suis cœur à prendre ci li ma nekk nii dafa xeere.
Non, boo nee je suis
Tubaarikàlla xale bi daal bëgg naa ko, lii daal kenn mësu koo gis.
Je suis plus cœur à je suis plus à prendre, je suis plus cœur à prendre.
Ah, je suis plus cœur à prendre.
Waaw.
Xale bi daal tubaarikàlla boo bëggee dégg dëgg ju xale bi làq na sama ngërëm. Xale bi làq na sama ngërëm, lii kenn mësu koo gis. Béyaa daal làq na sama ngërëm. Ah, Kali kay temps yi moom dafa croustillant ba pare temps yi ay marque lay laal, ay laal bande. Yow xanaa xamoo julaa bëggul jàmm. Ñang baal.
Dafa xeere, dafa lu xeere tey ba tey normal.
Temps yi Temps yi dafa xeere. Waa temps yi ba pare ay raay bande lay laal, laal ay petite marque ngay seen naaj ba ne ak virgule ba ca kaw.
Mu teg rig laay nam.
Waaw.
Am beauté bu formidable la am temps yi.
Waaw, côté bi formidable, ree bi sax dafa changé léegi.
D'accord, gis nga ko toogaay gi sax dafa changé.
Waaw, gis naa ko ba pare. Temps yi nag dafa bëgg weex. Li ma gën a tubaarikàlla effrayé ci xale bu góor muy weex. Mbaa xam ngeen ne àttanu ma weex. Weex sama faiblesse la. Tubaarikàlla tubaarikàlla, t-shirt bu blanc bu Tommy Hilfiger ak kap bu weex, loolu tubaarikàlla mën naa yàq sama àdduna. Salaire bi sax mën naa koo joxe. Àttanuma loolu. Weex nii rek ci góor.
Ah, Yàlla baax na.
Àttanuma loolu. Ju kii naan rox su jël ma kan la?
Mooy borom kaa bi ma lay wax, ki am kaawu influenceuse ba.
Yee, tàllalal kaaw ma kaawu nattu kenn.
Est-ce que jaay leen ay bagages nee na?
Ay, man tubaarikàlla Du c'est que man, xam nga man lan mooy sama problème?
Bañ leen a livré.
Man balaa nit di ma xas ci réew mi, man kenn mënu maa xas.
Loo ko Focus focus loo day dellu luy loolu. Xaaral ma ñëwaat tuuti ci waxtaan.
Non, c'est que xam nga noo ju dafa baax tuuti ma waxal sama bopp lu baax. Man réew mi nii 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 Sénégal gi kenn mënu maa xas.
Dëgg la.
Damaa judd ci jom, yaru ci jom, màgg ci jom. Fa ma juddoo, yaroo fa, màggee fa, ku ma dem laajte ma fa, xam nga lan lañ lay wax? Teel a xëy, guddee wàcc, xale bu bari jom, xale bu teel a yërëm ndayam, ba pare bokk ci famille bu baax. TikTok bi ku ma fi gënul gënoo ma. Ba pare nekk nitu valeur, am personnalité. Lu mu metti metti metti, maa ngi toog uuf sama njaboot, nekk ci li ma war a nekk. Wax ji, wax ji, wax ji, wax ji, wax ji, fii kenn du fi toog ne diw taayim na ko wala diw lii na ko tiw. Kongo saa nag moom, voilà, parce que man dawuma Kongo saa yotaa. Ku ma woo ci Kongo saa ma wuyu la, parce que j'aime bien le Kongo saa. Waaye fii kenn mënu ma fee xas. Réew mi kenn mënu ma fee xas, kenn mënu ma fee wax tubaarikàlla quelque chose, c'est-à-dire ak ça ne va pas. Non, non, jamais de la vie. Yéen war ngeen a yéemu ci man. Man gembe, heure bu ma ko bëggee yëngal, man dama yëngal gembe. Fii ku xëy taal te tuddoo rok su kenn du la seetaan. Man ngay taal tudd ma wala nga gaaruwaale wala nga jollu mbeer, nit ñi ñëw. Te man je ne force rien du tout. Man kenn forcé wu ma rien du tout. Je suis aimée à Emma naturellement. Kon yéen wan yéen war ngeen a xam ne comme la ma sama far wa waxoon bi may nekk Sénégal, damaa amoon faru France naabe, far ba jóge France di ñibbi, ne ma bébé, ma ne ko naam, mu ne ma ton étoile est là. Ma ne ko oui, ma aj sama bët yi ci kaw, mu ne ma moi aussi mon étoile est là. Quand tu as pensé de moi, tu regardes nos deux étoiles. Wax boobu noonu tey jii, loolu tey jii daa ñëwaat.
Mbaadu.
Loolu tey jii, loolu tey daa ñëwaat. Waaja ne tubaarikàlla France naa be la ne ma ton étoile est là, waaye mon étoile. Waaye man ba may dégg ton étoile est là, booba amaguma 18 ans. C'est mon étoile, c'est mon étoile qui brille, c'est mon étoile qui est en haut.
Dara.
C'est Dieu. Luy problème bi?
Y a pas de problème.
Lii c'est l'étoile de Dieu. Tu parles, mon étoile brille toujours. Tu te fâches, mon étoile est là. Et waaw waaw, sama yaay jaa ngi noonu de. Ajaratu Ndeela Faal mu baax mi, sama yaay ji tubaari kàlla Faal Malick Fatim borom segu tenca Yaasin Yaasin Jéen laman saas ma coro fay saas baag danay Amari Ngoone Sabe, surtout Omar Bayo bi. Loo bëgg a dégg sama yaay ji, surtout yelli manel bi, luy problème bi sama yaay ji? Waa xam naa ñëwam bi dafa foog ne damay dérailler, waaye yaay ba tey rek je suis en calme.
Yaay, bul dem de.
Yaay, je suis en calme toujours. Yaay, je suis toujours dans mon sang-froid. Yaay, je ne drape pour personne. Je suis toujours dans mon ambiance. Soxna si, man dama jaxasoo. Alaaji lalal basak doomu ndeyu rimus, dama jaxasoo. Non, c'est que xam nga lu tax dafa am yoo xam ne mbiru suñu boroom la. Yaa ngi dégg, man maa mel noonu. Hôtel bee rek ma wàcc rek Tunisie, xanaa xamoo julaa fi mu toll nii, xam naa lépp. Faat Saw bàyyi ko rek foofu mu toog ndey xolal hôtel bee ne tubaari kàlla. Man maa mel noonu. Man sama biddéew dama faa bàyyi trace.
Waaw, Frau Fall gruske ji danga koy dégg tout le temps. Bu ma nee tëll ñu ne ñëw na. Yaa ngi dégg. Bu ma toogee nit ñi ñëw toog. Loolu suñu borom la, kenn mënu ci dara. Kon nag dama bëgg ngeen noppalu. Te ciy baax nga wax ne rek ne tubaarikàlla du ragal du dara. Parce que des fois dañuy jàpp ne Rox dafa ragal wala lii, man xam nga ne ragal nekkul ci man. Dama leen di fàttali rek ne leen li fi nekkoon lu ko gën a xotteekoo fi nekk. Mais après man damay jàll ci leneen. Waaw, mu ngi noonu. Mami Babacar moom mooy jaay diw yi. Tubaarikàlla, yéen ñi am teint marron, teint noir, contacté leen Mami Babacar, numéro bi mu ngi noonu. Bu ngeen bëggee am comme teint wu Rox bi, man xam nga xeesaluma, contacté leen ko, macha Allah, mu jox leen ci gaam yi ngeen belli jimbang sàjj def lu leen saf. Waa soxna Bator mi ma Mazon Ndiaye mi may wax fashion police gàmm gi, ah baax na. Fi mu toll nii fashion police bi dafa am ci ñu ma koy def instant bii. Fashion police ma fi kenn di la may succès nga yéeg a ka wàcc ka noddati ko. Léegi ku ma xamul fii nii du ma la fashion police. Man waa groupe bu ñoom sopp sëñ Fallou, xale yooyu laa yeb, ay ñoom joojo guloo, ñoom tutu astu, ñoom tubaarikàlla, ay ajaratu maam Ndiaye sama xale yooyu, ñooñu bu ñu fëlee dama leen di fashion policeal. Waaye fi mu toll lii nii fi xew nii, gisuma lu fi jar fashion police. Fashion police suma, parce que am na yoo xam ne tubaarikàlla ñooñu daal laa xam ne seen bis, ah damay fashion police. Waaye jamono ji bu xanaa yéen ngeen ko wax, waaye gàmmu gi fashion police suma ci, sama ngañ nekku ci. Fashion police suma, apprécié wu ma, sama yoon nekku ci.
Gàmm gi sax est-ce que dina am yooyu noonu? Ndax daa mel ni site internet yi dañ leen tere ci kii ba de.
Waaw kay. Man daal fashion police suma. Waaw, parce que ñoom ñooy gàmm dañoo def seen réunion ne bëgguñu ay kii, bëgguñu ay filmer, bëgguñu kii. Waaw, te nag mu ngi nii wax dëgg yàlla gënante bi, te pourtant ñoom ñu ngi filmer seen bopp di dugal. Kon nag fashion ma police, yal na leen yàlla may gàmm, ñu gàmm seen gàmm ci jàmm ak salaam. Fashion police du am ci gàmm gi. En tout cas daal ci màggal gi bëggoon naa ko def far affaire Eva bi am. Xam nga tamit nag wax dëgg yàlla yonent bi, nit ki booy wax dangay wax ci ñi la xam, parce que ñii nii mooy fashion police, comme ñu ci mel ni waa groupe Sopp Sëñ Fallou en place. Tubaarika yee influenceuse la, waaye nag kenn tubaarika la nag, ku ma gënul ci réew mi gënoo ma nag. Mais xale yi nga xam ne boo amee sa problème dañuy jël sa téléphone woo la, ànd ceeg yow ba mu jeex. Kon ñooñu fu ñu defee lu macha Allah lu rafet da nga leen di apprécier. Ah waaw, mais nag ñoo xamul, ñoo xam ne sekkoog ñoom loolu. Kon bu ma toogee fii di leen fashion police day mel ni fausse connaissance la, te man fausse wu ma dara. Ah waaw, mu ngi noonu. Fii tubaarikàlla ku ma xamante rek di nga fi dégg sa tur. Koo fi xam rek ma tudd fi turam rek, xamal ne moog Rox xamante nañ. Waaw, kon nag xale bu ma xamul nii gis sa ngay solu nii, bu ma ñëwee fashion police la fii suba, lu ma dégg man maa ko teg sama bopp. Te am na yoo xam ne day indi yabeel nit ki bu ngeen sekkul ay wax. Tey fii am na ñoo xam ne su ma leen doon fashion police ba suba, bal du tàq, fetal du jóg, parce que sekk nañ ko. Xam nga mbir tam day am fu muy toll, da ngay moytu benn instant. Waaw, comme ñoom seen kër googu dafa jaxasoo, te seen kër ga bari na ay détails, seen defante ba bari na, ñoom bari nañ ay cogg, ñii am nañ fii ay suq, genre yooyu. Mieux vaut daaw sax moom rëkkoon naa ci, mais merci, j'aime pas ce genre de situation. Ñi leen di fashion police nag nañ leen dagg wax seeni sañseek, mais man moom vraiment dugguma. Waaw, parce que y a trop de désordre dans cette là-bas là. Man damaa mujj sax jaxasoo, lii kenn mësu koo gis. Ah, man dama wax dëgg.
Ma ne.
Ah.
Rosie.
Ah.
Rose, est-ce que jotul ñu def déplacement ak dérangement dem laajte Béya fu mu dugal suñu Rox?
Ah, mu ngi
Man de fi mu toll nii maa ngi ci tànk yooyu de, Béya de laay wër.
màggal gi kay Waa Rose nekk nii, c'est que Non, xool leen rek li ma wax ndax dëgg la am de.
Ma wax ak Béya.
Xam nga màggal gi nag tubaarikàlla catu ci dugg, mais màggal gi dama doon tubaarikàlla fashion police lu am jom. Màggal gi mu ngi noonu, dañoo am dëj, mujjuñu koo def, mais màggal gi ku ne xam na ne réew mi daanu na. Xale yi sàjj simbang sap sàpp ak ngalam Fanta Mbub di rukk fee, maam di rukk fee, tutu asu di rukk fee, joojo di rukk fee. Réew mi mel ni tubaar yi, lii kenn mësu koo gis. Xale yi ku ne di yónnee sa photo. Xam nga yooyu boo ci fashion policier day neex. Mais nag wax dëgg Yàlla, bii moom mes rek, jéggal leen ma ko. Yéen wax leen seen avis. Ndax fi mu toll nii lii gang par gang la. Lii dafa mel ni Israël ak Palestine. Man dama jaxasoo.
Ni nga ko defee nii sax baax na.
Ah.
Dayaa delloo ñu suñu roo.
Ah, dama lii nii level bi dafa ga.
Laa dama yaa nekk sama lanc, nuyu naa leen.
Ah, man dama joxasoo.
Béya fu mu ñu dugal.
Ah, Béya.
Maturité bi daf ma yéem fi mu ne nii. Level
Béya de tey rek joxaat na ma sama toroxal. Naan ma yow mii bàyyi Naan ma ba ah doy na wa.
dem jot na de. Rosie. Dem jot na.
Dañ dem
Jey naa.
Ah, dama bëgg a sëy nag te Béya nag dama koo nopp ah.
Dem jot na fi mu ne nii, dem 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 ko.
Jee jee maa bëgg a sëy. Lii kenn mësu koo gis. Iran Irak.
Kontaan naa ci Béya de.
Ku nekk yor sa gang. Lii kenn da koo mën a lijjanti.
Béya kay bu ñu fa demee fi mu ne nii dañ ko doon jox cadeau rek fi mu ne nii daal di koy jox yeesal suñu njéggal ko waxtaan nañ ci moom daal.
Ñu toll ni kay Béya yeesal nañ ko suñu njébbal.
Non non, c'est que xam nga bu fekkee da ngay def fashion police, mais ñi seen famille bi dafa bëri ay clan de. Seen clan yi dafa bëri de trop. Te yii géwél bu ci wax loo ci war ta wax, à tout moment yoonu police mën xool mën na la cee fekk wala plainte. Maa la wax tey ngeen a bàyyi ñi gàmmu seen gàmmu gi ci jàmm. Bu ngeen mënee apprécier, apprécier ci ñaari côté yépp. Lii moom maa leen ko wax. Wala yéen gisoo leen loolu?
Am na ku ne moo raw wëñ bu lëj.
Ah.
Lëj de.
Ah, baax na.
Ñamu mbaam.
Dama jaxasoo. Waa xale bi bàyyi naa mère bi liggéey bi. Waa lii tamit daw làqatu ci kanam jëkkër ji.
Du gitu dara faa mu sif si lu daw.
Ah, man li ma gis nii. Man daal fi mu toll nii boo bëggee dégg dëgg.
Am na ñu ci commentaire ay bal di bind di wax.
Ay.
Xam leen ni Localisé de.
mbaa xam ngeen ne Zado day topp commentaire. Zado bu paree ñi mu war a plainte dina bari de. Man de à connaissance de cause laay wax. Zado rang ci TikTok bi mu ngi dagg commentaire, mu ngi dagg laay fi. Am na ñaar ñum dóor plainte nii fii may waxee ak yéen nii. Waaw. Kon nag waa te ngeen a génn ci jabaram yi, moom jàmm ak la paix la bëgg ci jabaram. Nee na ñun ñoo leen di jaxase, ñun waa internet bi.
Yàlla baax na nag.
Ñun ñoo leen di jaxase de. Waaw, te moom it kenn rawu ko, ku génn mu ne la yaa fi ne, moom moo leen di caméra wal boppam.
Waa internet yi dañoo ñaaw yaay.
Waaw, mu ngi noonu xanaa ñun internet yi.
Comme nee nga waxoo fa moom fi mu ni mën ngaa jàll ci leneen.
Ah, ma jàll ci leneen jee. Waaw, bu yàggee de moom ma xaw a fittar ñu ko.
Yaa ngi fittar ñu ko.
Yaa ngi fittar bu yàggee nii tuuti. Ah, bu yàggee nii tuuti bu sama yaram tàngee. Ah, damaa joomi.
Yàlla baax.
Abonné ci bii nii daf maa réeroon, maa ngi koy doog a gis 4% laa am nii. Abonné leen ci beneen bi.
Eh, abonné leen ci Rose yi kontam benn dañ koo signalé.
Xaritu
bii nii ngeen abonné bi
Luka yàlla na ko Yàlla musal ci làmmiñ waa Israël. Luy loolu. Luka yàlla na ko Yàlla
Israël. Amin amin yaa rabbi.
Luka man Luka xale bu ndaw bi.
Accéléré yéen bii nii bii bu leen ci abonné du boobu, xool leen bii la ci.
Ay, mujj naa joxe 100 000.
Ah, mujj naa joxe 100 000.
Mujj naa bàyyi sale bi joxe xaalis.
Joxe xaalis.
Waaw waaw.
Non, affaire bi du yomb, du yomb. Man mi sax fi mu ne nii damaa mënul rek, su ma mënul damay fecc.
Non, man moom dinaa am moom lu ma kii nag, mais xam nga man moom ci kaw nii mu ngi noonu. Yow julaa ma paree naa la jël. Tubaarikàlla ma dajale samay 5 euros ak samay 3 euros rek ñu xool.
Waaw, ñun ñu jël suñuy 1,90 euro dolli la ci. Xam nga fu ñu la tuddee foofu foo pikiroo ñu naan fay doom.
Dëgg la de. Ah, daa mignon nag damay dagg sama yaram, dinaa dagg sama yaram ci suuf. Waaw, wala xale yi dinañ ñëw rek dagg seen yaram.
Xale yi dinañ ñëw. Waaw waaw.
Ah waaw. Xawaa jaabira kii lu mu wax? Jëlal mignon. Ana mignon? Mignon daa def demande.
Mu ngi nii ci kaw.
Nuyu naa la Rox.
Ah waaye yéen kii du mignon. Mignon ci loo nekk?
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm chéri.
Waaye du mignon ma nuyu woon sànq wala?
Nuyu naa la.
Lëmbal gi du yomb.
Non non, du man, lëmbal bi du yomb ajaratu Rox.
Waaw, wala yéen laa wax yéen ngeen jël Rimouche. Du ngeen jël Rimouche comme candidat.
Rimus invité la.
Invité la.
Modératrice laa ko def te dama koo ragal nag, ñemewu ma koo dindi.
Ah.
Danaan la xoolal day ñëw ci live ba mu yàgg naan ah yow di nga dama live bi.
Ma ñëw cross top, xaaral ma cross top. Ah, yow lii loolu, ah, ma cross top. Dooma raam la. Keroog kii wax naa ko, ma ne ko ñu Sooda Samba bloqué ñëpp, débloqué leen.
Muy jël remus.
Woo naa la ci lëmbal gi, ñëwal nga ñëw nga lëmbal. Abiya Diop borom France, Sofia Sène. Woo naa la ci lëmbal gi.
Ñaw voilà, yaa ngi door a woote nag.
Sofia sama waa jooju borom Paris, doomu ndeyu Kiné Badiane. Kiné Badiane, woo naa la ci lëmbal gi ak Géwél Mbaay Sène.
Kay. Waaw kay.
Waaw kay, invité leen xale yi ñu ñëw lëmbal. Réew mi yëngu.
Loolu dëgg de. Invité ñoom asalaw beeg doomu jay na ba law be yeeg.
Asulaw bi mënul dara.
Ah wa
Asulaw bi moom xanaa kee moom moo koy invité. Xanaa Pendo. Pendo.
Yaram bi du dem asu mënul.
Man de ci ticket laay teg man ni ticket di wax.
Asulaw bi mënul dara. Asulaw bi day ñëw di xanaa xamoo asulaw bi mënul fecc, day nappe. Day nappe de, mënul dara, day xàcc.
Day nappe di naan wala kërëj eh yooyu la.
Waa nga foog ne mën na, mënul dara. Mu ngi noonu, mënul dara. Léegi
Wala ma wol leen sama benn xarit rek buñ naan Aram kanute.
waa Aram kanu te kan rangu sama doom jooju maa ngi lay woo. Rangu ñëwal ci lëmbal gi. Rangu de dara safu ko. Rangu waaye rangu temps yi nag jekk ga nag. Rangu jekk na.
Jongo ma la def ba yàqu.
Yii rangu temps yi jekk na sama doom jooju, secret bi lan la?
Jongo ma xale.
Rangu temps yi jekk na, ay sofesam dama koo ragal. Kii ne woo leen bànn ya, bànn yaay duñu lëmbal ci ay kii.
Baat na yaa du ñëw invité lay doon day jege.
Major nee na asu magam daa gaañu.
Ah bon?
Ah, sigin ndigaale asu lawbe, ñu ngi lay sigin ndigaale bu baax. Maam Baasim, maam Baasim de, maam Baasim bu lëmbalee jëkkër ji ray ko mbës.
Waaw.
Maam sañ naa samp tànk fii di dërëre, dootu ko defati.
Ah, maam sañ na lu ko raw nag.
Ah, maam bàyyiwul fecc.
Maam mooy magu xale yi, déedéet, lii di lii day neex.
Maam du lëmbal de, xanaa des fois mu sif baara mbay dagg wàcc. Waaye lëmbal fii ci digg réew mi, maam sañ ta samp tànk di lëmbal.
Waaw, loolu la.
Sañul tànk di lëmbal. Waa
Émission nee na Baara Mbay lay organiser su ma juumul kon bu sawar wala Rose la Rose.
kan rimus.
Rose Rose.
Baara Mbay laay organiser. Doo fatta tari.
Waa léegi man kaa, waa yéen tamit beneen kaa dafa am de. Rimus kam doon defaral ket kooku man dama koo seen démb ci kali.
Ah bon?
Waaw, kim doon kiyal noonu.
Ki mu yendoon live démb ci démb la barki démb ki mu defoon kii.
Waaw, waaw, Yàlla baax na. Lu kaa génneel foofu ñaari poulet fumé ñu togg ñànkatang bu gaaw.
Waaye man kay wax na man histoire bi dafa bizarre man histoire bi dafa bizarre ci man trop.
Ah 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 des nee naa rimus reculer, ajaratu riiri recule toi, recule de.
Man histoire bi dafa bizarre ci man trop.
Da nga ciy demee xol ba pare, après mu ngi noonu les retombées de ça. Parce que man daal lii ma gis jaxasoo naa.
Da doon fen, daa ñëw fen.
Daa mel ni kali démb mu ngi ko doon ketal de foofu.
Si kisal na ko kay.
Ah bon?
Ketal na ko kay. Man ba ma fay génn maa ngi dégg mu naan ko am nga 400 et quelque xaw ma ñaata mille.
Kisal na ko kay. Pour mu jël avocat waaye nun daal comprendre ma. Sa yaay bu la jur moom wax dëgg ah je sais pas.
Ah, pour mu jël avocat la ko doon ketal. Ok.
Pour mu jël avocat. Loolu laa dégg ñu wax.
Ah, ndeysaan. Xale bu jigéen bi danga koy yërëm sa day muuru rek toog. Lii tam metti na de.
Te boobu man dama cee comprendre lu bari comme temps dama xawoon a déconnecté. Dangaa dem vacances rek ma jël vacances ma nit.
Ah, vacances yi. Vacances pourtant de xoolal barki Seydina Muhammad damaa naroon su ma wàccee aéroport Francfort ma continuer dem Paris. Loolu da laa naroon.
Ah, Rox, waaw kay, loolu laa la fàtte wax.
Ah
Rox, dëbb nga sa vacance bi de.
ah, à tout moment week-end bi mën naa siif Paris de. Waaw, à tout moment week-end bi mën naa siif Paris.
Man de damay jommi, dama naan waaye Rox a ngi dëbb dëkk bi de.
Waaw waaw.
Ah ah, wàññil nag, wàññil, cat baaxul, cat
Loolu de dinañu neex.
Man daal tubaari kàlla damaa bëgg a dem ca restaurant ba congolais ba naan dafa am raciste.
baaxul.
Moo nekk le girafe. Nee na dañ ko faa traité raciste. Kimberly xam naa nag saytaane na congolais bi fu mu dem ne dañ koo traité raciste.
Baax na ci moom, nee na loolu kay nit ku weex la na def.
Léegi yow fa nga bëgg a dem?
Ay noir lañu.
Ah, fa laa bëgg a dem. Dégg naa restaurant boo amul carte crédit doo fa dugg, le girafe. Waaw, fa laa bëgg a dem.
Waa tëjee ko saison bi kon, tëjee ko ko.
Ah, foofu de laa bëgg a dem. Ah, jee yéen ñi dëkk Paris, ban restaurant moo chic?
Nag
Man de boobu mosuma faa dem.
mën nga koo def temps yi moom level bi dafa yéeg. Temps yi moom temps yu chic ngay laal.
Waa temps yi waaw. Wala ma dem foofu noonu rek fi ñuy lakk yàpp or bi noonu.
Waaw man yooyu yëpp mën na nekk.
Yàpp 3000 euros yi, 4000 euros yi.
Loolu yëpp mën na nekk fi ndax carte fees na dell fi mu ne.
Boobu de dama koy dégg rek waaye mosuma cee dugg rox. 3000 euros yooyu.
Ah, am na de.
Yàpp 4000 euros yi ngay toogee ci chaise royale bi, ñu taal la lampe yu rouge yi, nga dagg nii, ñu daggal la 4000, 3000 euros, ñu dagg leen daal la ci buffet cuit la tudd, mu ngi noonu bif cuit. Wala ma dem ba tubaarikàlla bif cuit.
Ba wisal la ci xorom bi.
Man xam nga Paris, yéen ña fa dëkk, yéen a xam ruq yi.
Fi mu ne foo bëgg a laal mun nga koo laal fi mu ne nii.
Ah, yéen a xam ruq yi.
Yow bëggal rek fi mu ne nii.
J'ai envie dans les Champs-Élysées.
Rox ruq dukkure yi, ruq dukkure yi, waaw. Mais lu ruq lay high class.
Ruq du de bàyyi naa Fa ñu demoon ñu saafal ñu
Milliardaire man xaw ma fa.
Dukkure yi moom bu ko laal, fàtte nañ foofu ñu.
Restaurant ba ñu yóbboon ñu saafal ñu Sompaat bu wow, sompaat bu wow lañ ñu saafal.
Dafa yéeg léegi. Fan la?
Restaurant, benn restaurant la rek. Fat Saw xam na fa sompaat bi ñu kii yaxu sompaat yi, may dagg yaxu somp yi, ma ni ah lii tamit
Sompaat dafa wow, yow buñ la ko saafalee du neex.
Barki Sëñ Tuuba, saaf ko mu wow loolu teg ñànkata. Waa léegi yéen turu Lamine Ndaw bi ngeen fii affiché pour lan la? Xam nga bëggoo leen jàmm.
Bëgg a yàq live bi rek.
Waa léegi man kan mooy Lamine Ndaw? Man xaw ma sax kuy Lamine Ndaw.
Xale yee la ko duule moo la ko nàmpal.
Ah waa baax na.
Kuy rosi?
Ah, am na kuy attaaye de, est-ce que du jee?
Ah, pour man nday rox la sax.
Jëy naa mooy ataaya allaaji
Xale yey def yi.
Ndey Rox daal nga ko Ndey Rox dégg nii ataaya dara nampal la def ba nelaw.
Ki nee na jëkkëru Sukayna, kan mooy Sukayna? Xaw ma kooku, yaa ma ko wax. Te nag xoolal, ñoom ñoo ñëw ak seen faux compte de di bëgg nga wax ci kaabu ñu ñoom.
Moo tax waroo ci wax sax nag. Yaa ngi nii rimb ga kii bi mu ngi neex, life baa ngi neex ba bëgg a dee, dañ ko bëgg a yàq, bu leen déglu.
Seen Man damaa jaxasoo, waaye man lañ fiy fekk. Kan mooy séeri na fi?
Continuer wax baax Baax yi, baax baax yi fi nga war a tëjee saison bi, wax ñu ko ñu xam ko.
Roxana mi naan séeri na fi, man ca dikkoon laa gëj a seetaanee série yi dikkoon naan dugg naa ci yow ba dugg kaso faw.
Wala bàyyi ci la asal Aziz Dabala bokkoon.
ca moom Boppam fu ko neex lay xaw ma lan dikkoon daal ngay foog ne day avancé muy gën a arrière, kooku naan dugg naa ci yow ba dugg kaso faw. Oh ma ne ewa dikkoon ngay seetaan dikkoon nga foog ne day gën a avancé. Man ca dikkoon laa gëj a seetaanee série yi dikkoon.
Dikkoon série boobu dafa guddoon de nag, dafa guddoon de.
Dikkoon di tubaarikàlla kenn xamul dikkoon lim doon dikkoon bu jógee
Dafa mujjee soof.
Dafa mujjee soof gudd.
Dikkoon bu ñëwee rek aj bët yi. Kon xam ngeen ne man seetaanuma série Sénégal yi. Dikkoon ban année la série boobu nga wax sax xaw ma ko na fi.
C'est que waa Pikine seen production moo na koy yàgg.
Ah, bàyyi waa Pikine nag.
Léegi nag dikkoon bu ñu demee ba ci ëllëg sa kee ñëw paama naan cekkati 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 eh cekkati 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 eh.
Rox bàyyi waa Pikine yi bàyyi.
Lan xaw ma lan eh noo dikkoon série bu neex.
Yow na
Série bi daa am ambiance, am siif, am répétition.
Nangoo.
Yow na seetaan nga dikkoon nag.
Jàngal tailleur daal la ci jàngal.
Man Laay am tailleur, am répétition, am ay pas de da dama bëgg ambiance.
Affaire bi série bi taw a jeex.
Barki Serigne Touba Mbacke, dikkoon am répétition, am ay pas de danse, am waykat.
Série bi daal da ngay seetaan ba doyal rek bàyyi.
neexee noonu.
Man série bi xaw ma fu mu mujj a jeexee sax.
Xam dikkoon bu ñëwee di xullee ko aj bëti ci kaw naan nii.
Waaw.
Ñu naan dikkoon elle est très belle, teint noir bu rafet la yor. Dikkoon di aj bët yi.
Dikkoon dofu ci woon sax.
Man de xaw ma sax fu dikkoon mujjee. Dikkoon daal mujj gi demoon na géeju yaraax di sol ay si weex tàll mel ni Malika. Ca laa ko gëj a seetaan.
Nañ ko maye Bëggul xaw ma. Bëgg na far bi bëggul, ñu ne duñ ko maye muy xam Xam yëpp ci dikkoon.
Dëgg la. Dëgg la, ba mu commencé sol yëre malikaan yi daal laa gëj a xam série bi. À part dikkoon, série yi ngeen di wax yëpp ay la sénégalaise ak ay xawma seetaanu ma ko man. Patience toog.
Waa ki lu muy wax ci série Nafi bi, lu muy wax ci Nafi bi?
Ah, moo ma jaaxal, man dama jaxasoo. Am na lu mu bind de, xaw ma sax lu mu bind. Elle joue chez kan mooy Ndey Fili?
Yow kay yàq nga, da nga ko war a wax mu yéeg mu ñëw nettali la ko, comme dafa bëgg a nettali na ñëw yéeg nettali ko.
Waa mu yéeg nettali waa dëgg la.
Ñëwal nga yéeg wax ñu lu xew ci foofu ah.
Parce que ñun fàtte nañ yooyu.
Dëgg la, ak Ndey Fili, Ndey Fili ngi ci TikTok bi di jaay ay saak. Ndey Fili jëkkër ji jógee Italie, amoon na ku neex keneen ku ci nekkoon non te man.
Rox na xam lan moo ma neex ci yow, doo fàtte. Man yi ngay wax yëpp dama ko fàtte.
Dan man mii laay Jami Gueye di siif Baara Mbay ak Nabu Lay lu neexee noonu.
Daay.
Aziz Dabala ndeysaan ci la bokkoon.
Xanaa xamoo Malick Ndiaye. Malick Ndiaye fara car car suñu koñ la dëkkoon. Malick Ndiaye day jékki saay rek, waaw, ñoo bokkoon benn koñ. Malick Ndiaye day jékki saay 5 heures rek mu dajale saisi, rangele saisi, sabar gu mel ni jàmm. Njole taal mii ca turub bala bokkoon. Yaa ngi dégg.
Non, Pikine moo neex.
Ak mama na GP borom siwet ca turub bala bokkoon, fa lañ daan nekk di siif. Ñoom ñooñu ma doon xale bu ndaw. Waaye lu neexee noonu Malick Ndiaye ndeysaan yaa day jékki saari wéq tànk yi fecc mi.
Tànk bee oyofoon.
Wéq tànk yi day jékki saay rek sànni benn bi. Xam nga Seex dem doomaraam ji keroog wax na ko. Malick Ndiaye ci saalam boobu théâtre bu mu mës a def fa la ko joué, génnul saal bi. À part angle koñ bi noonu ci bitig bi. Nga génn noonu buntu këram noonu jàkkaarloo kër njaago yi, bu ko weesoo lu mu mës a tourné ci saal bi la ko tourné. Saal bi ëtt bi. Yàlla na ko Yàlla yërëm, paa bu neex.
Non, Pikine neexatul lool.
Ci saal bi rek, saal bi lépp fa la ko defe, lépp fa la xewe Libidoor.
Pikine ndaanaan yëpp dem nañ.
Lépp fa la xewe. Bu sabar gi amoon noonu ci bopp koñ bi la.
Wallaay sabar yeeg Yooyu yëpp kay Pikine na ko moomoon, léegi la rek.
Ndaanaan yëpp dem nañ. Dëgg la, lii kenn xamu ko. Lii kenn mësu koo gis. Man nag live bi xam naa ne damay ñëw couper ko parce que am na ku may tëggal raas ci kaw live bi nii, message yaa ngi nii di taw.
Ah, ndax la?
Ah, dama jaxasoo na yoo xam ne kenn mënu koo étaler. Nii WhatsApp baa ngi nii di wàcc, xoolal mu ngi nii.
Rox nuyu ñu bépp bépp.
Ah.
Nuyu ñu bépp.
Ah, jommi rek. Rox léegi moomatul boppam.
Léegi bu matoo sa bopp ba yaa dafa occupé boppam.
Waaye te damay sàcc sax di ko def nii.
Dayaa nag kenn du ko may lépp nag, mu jël lépp nañuy jox tuuti nag.
Message yaa ngi nii di taw ci kaw.
Laa daa fiir de rab bee fiir.
Message yaa ngi nii di taw ci kaw.
Ah jéem nañu waxante dëgg fu mu toll nii bu coupé.
Xam nga amul TikTok.
Guddi.
Xam nga amul TikTok, inscrire day dugg xool vidéo yi génn. Léegi bu may kenn léegi su paree bu ne ma ni foo nekkoon, ma ne ko laay dama doon ci waañ bi laa nekkoon. Des fois mu romb benn dagg moo yow daa mel ni romb naa la ngay saaga, ma ne ko ñii yu yàgg yee la ñuy jël di ko dugalaat, nekkatuma ci game yooyu loolu yàgg.
Comprendre na.
Ah, ma romb naa ba ma ne ko déedéet, loolu yàgg na, mooy yooyu temps yi ma doon kii la, mais léegi ah yàgg rek la ñuy jël. Waa léegi mu ngi noonu Mami Babacar tubaarikàlla mën min mokkal maîtriser teint noir ci digg réew mi, boo ko bëggee jekk cekkate ko woo leen Mami Babacar, poñe na réew mi. Man temps yi sama teint bi diwu Mami Babacar laay diwoo.
Waaw.
Waaw, mu ngi noonu, teint marron, teint noir, da ngeen di song Mami Babacar. Léegi laay fi Mami Babacar laa ci àndal tout le temps. Ngeen essayé produit benn gamme rek ngeen di jënd. Démb Fatima bu États-Unis woo na ma, pël bu rox woo na ma ne ma xolal diwu Mami Babacar bi ni ma def. Fat Saw sama waa ji ne ma xoolal diwu Mami Babacar bi ni ma def. Mais boo gisee teint bi mu ko jox, teint bu rafet boo xam ne.
Rox nee nañ nga def numéro bi, nee nañ nga def numéro bi.
Numéro baa ngi nii, pourtant man bind naa ko man ci kaw live bi. Sànq de am na ku ko fi bind.
Bu ngeen duggee ci compte Rox di ngeen ko gis.
Bu ngeen duggee pib bi ma mujjee def, pourtant sànq rek am na ko fi bind numéro bi.
Ñoo ngi koy laaj de.
Teg ci sa peau grasse bu mu fekk sa kanam da koy dindi. Man de Macha Allah.
Peau grasse lay dindeeg lépp.
Rox def naa photo woon la ko nga gis.
Waaw, lépp lay dis ak gommage am rek. Numéro baa ngi noonu, pourtant numéro bi bind naa ko.
Numéro baa ngi biir kii bi.
Rox promo de naturalisé de simple. Ba pare nii xanaa xamoo boo xeesalu nii da ngay gën a nekk xale. Man maa ngi nii ñëpp maa ngi nii dugg naa ci 58, mais ñu bëree ngi naan ma Rox Tu as quel âge?
58.
Xam nga man 69 laa judd. Ñëpp a ngi may vrai teint marron bu rafet dëgg la. Ñëpp dañ may laaj ne ma Rox Tu es toute rajeunie.
Yàlla baax na.
Yàlla mën na lu ne.
Tu es un petit bébé.
Numéro Mami Babacar mu ngi nekk 77 339 98 36.
Kee ngi dee. Waaw, mu ngi noonu, woo leen ko.
77 339 98 36. Loolu mooy numéro Mami Babacar.
Moom mooy numéro Mami Babacar, borom diw yu baax yi ci digg réew mi. Des fois ndey saa da ngay gis ku ñëw sama commentaire naan ma pourtant man kii ñu naan mère du mère.
Elle est toute daa xaw a rajeunir niroog jeune. Ma ne leen
Ñun ñoo la mag fuuf.
Ah.
Ma ne ñun ñoo la mag fuuf te ñun rek ay meer.
Man leen Yàlla baax na, xam nga man yooyoo ma neex, bëgg ko naan ma tata Rox ak yooyu.
Loolu la de, moom lay ñaan Yàlla sax nag.
Mu ngi noonu, j'aime bien ça.
Man de man
tata Rox, maman Rox, j'aime bien, loolu laa bëgg. Mu ngi noonu. Kon gars yi, man maa ngi leen di bàyyi, am leen jàmm, maa ngi ñëw coupé continuer.
Xam nga sànq nag siif nga ci sama waaji tubaarikàlla Kumba extension.
Waaw, Kumba yow Julaa moom dafa bëgg Kumba. Waaw, Kumba ku ne xam na ne tubaarikàlla Rox bu Rox perruque bu mu dëppoo Kumba la. Wàllu bopp bi Kumba extension la, sama waaji borom Milan.
Borom Milan, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Kumba moo géré kii bi.
Waaw, kon ba ci kanam.
Mami Babacar géré yaram bi.
Yaram bi. Ñu wàccaale ko rek, dayaa gàddu nga suñu ak.
Yaa ngi noonu te day mel day budde.
Su bëggee dayaa ngoon ci Luka.
Luka nekk fi, daa xubali, bu ñëwee sama jàmm jeex. Xam naa léegi mu ñëw. Mu ngi noonu. Waa baax na. Mu ngi noonu. Waa baax na.